Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa karaamati xattu yaddi nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmmi sun boroom ak yërmaaneem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen ak ci nun. Di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñetteelu jataay ci sunu bayit wu gànjar wii, bayit wu riis wii, bayit wu fees dell wii, te mooy diraayati min faydi rabbiyal alim, riwaayati faydu madinatil ulum, di bayitu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Jëloon nañ diraayati min, kon xam-xamu diraayaam la wax ne mi ngi jógee ci min gi ñëwoon nañ ci, nee nañ mën naa nekk lil ibtidaa wala mu nekk li tabidi wala mu nekk li taalil, waaye ñett yépp sax mën naa nekk min faydi. Baatu faydu nag sëriñ bi léeg-léeg mu indi ko ci ay mbindam. Baatu faydu sëriñ bi dana ko indi ci ay mbindam. Bayit bi sax indi na ko ci ñaari yoon, min faydi rabbil alim ak faydu madinatil ulum. Baatu faydu nag mi ngi jógee ci faada mi nga xam ne mooy su ndox mi yolee, su ndox mi yolee saalatin mi yaaxu aw tadafaqat mbambulaan. Buñ ko yóbboo nag ci asiyaqaatul majaasiya, dafay junju may gu rëy gu amul ab, gu amul dayo, moo xam ci ndox la wala xam-xam la wala yërmande la. Bu dee nag ci wàllu balaaxa, ci maana ci balaaxa day ëmb maana al ata alla mahdud, may gu amul ab, moo xam xataa an maadiyan aw ruuxiyan, may goo xam ni ci wàllu matière la wala wàllu ruu la. Buñ xoolee fii nag ci siyaax bi, diraayati min faydi rabbi al alim, dañuy gis ne baat bi waxul sax ci kamiya, ci qualité, waxul ci quantité. Nga xam ne du kamiya, waaye sax ata u nawhi la, nga xam ne ci qualité ci quantité yépp kenn mënu ko natt, kenn mënu ko peeg, kenn mënut a xam faydu boobu nu mu toll. Nga xam ne kon sama xam-xamu diraay mi ngi jógee ci mbambalaanuk sama borom, te mooy joxam googu nga xam ne day continuer di wéy, du taxaw. Moo tax diraay Sëñ Tuubaa du taxaw, waxtu wane mi ngi yokk di gën a fulu di gën a bari, ndax faydu rabbi moom mooy min faydu rabbi, mooy mayuk sama borom goo xam ne du jeex, du taxaw. Waxtu wu ne mi ngi sottee ko di dottee ko ci bari, di jóge ci masdarun ilahi di jëm ci Seexul Xadim. Kon min faydi rabbi day junju ci yërmandey sun borom ak ilmu laduni bi nga xam ne sun borom da koy mbëbbës, da koy mbambulaanal ci jaamam yi nga xam ne laab nañ te am ak waajal ngir dékku faydu boobu. Kon diraayati min faydi rabbi, nga xam ne faydu rabbi xataa un ilahin daaxiliyun la, nga xam ne xam-xam boo xam ne nii xam-xam boo xam ne mayuk sun borom la, hibbatun ilahiya la, du xam-xam bu ñuy jàng rek comme ni ñuy jàngee nii, waaye manhatun ilahiya la, May la goo xam ne suñ borom moo koy jox ñi seen xol sell, ñi jëf, ñi jëfal te ñi jëf te Yàlla tax. Kon diraayati min faydi rabbi, diraaya Sëñ Tuubaa mi ngi jógee ci faydu rabbi, nga xam ne du jeex, day continuer waxtu wane diraaya ba xam-xam ba ma ngay gën a yokk. Diraayati min faydi rabbi al alim. Kon faydu bi Sëñ Tuubaa di wax ne ci la diraayam jógee, jógewul ci mbindeef, jógewul ci matière, waaye bal huwa ataun min Allahi al alim, dafa jóge ci Yàlla mi aji xam lépp, moom mi nga xam ne moo am al maarifatul mutlaq, xam-xam bu ñu boyal. Di tax sëñ bi nag min faydi rabbil alim, ci la ñuy déggee ne kon faydu bi Sëñ Tuubaa di wax ci bayit wii faydun ilmiya ilmiyun ilahiyun, mbambulaanu xam-xam guy kajug ilahi, nga xam ne nit mënu koo fàggul boppam lu dul Yàlla may ko ko. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, kon diraayam googu, kon déggam googu, xam-xamam baatin boobu, xam-xamu xaqiqam googu, xam-xam la duniya boobu du lu nit ki di fàggu, waaye xam-xamu ruuxaani Yàlla gu xóot di jóge ci Yàlla. Nu xool nag lu lënkale bayna faydu ak addiraaya. Addiraaya dafa aju ci xam-xam bu xóot bu ñuy fàggo ci at tajribatu ruuxiya. Faydu di ñëw di wane ne diraaya boobu dañ ko mën a jële ci alfaxmu saxsi yi, ci déggu nit ki rek, albaxt, waaye don la bu Yàlla di maye min xilaali rahmatil ilahiya, buy tukkee ci yërmaandey sun borom. Kon alfahmu gu xóot lay doon. Alfaydu nag ci maanaa ni ko tasawuf fi déggee mooy at tajallil ilahi, feeñuk sun borom nga xam ne lay defal tajalliya. Kon suufiyanke ñoom alfaydu ñu ngi koy tuddee tajalliyun ilahi yi. Ci biir tajalli yu boobu sun borom di defal jaamam bi, di ko feeñal ci jaamam bi, ci la koy feeñalee réalité yi nga xam ne ko jóg ruux la, nga xam ne xel simple nii rek mënu koo peek. Kon alfaydu ci waatu tasawuf xeet la ci connexion, ci jokkaloo direct diggante jaam bi ak boroomam. Dafay junj moom faydu bi ci al maarifatul laduniya, te mooy xam-xamub laduniya bi suñ boroom joxoon Xadir ne wa allamnaahu min ladunna ilman fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan wa allamnaahu min ladunna ilman. Jox nañ ko yërmaande ba noppi jox ko al ilmu laduniya. Xam-xam boobu di ilmu laduniya nag moo tax Musaa ne ko ala hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Musaa ak nam toll ne ko ndax duma la topp nga xamal ma ci la Yàlla xamal ak njub. Yonte Yàlla Xadir jox ko ay condition ba Musaa ne ko sa tajiduni insha Allah sabiran wala ahsi laka amra. Xadir na ko fa in tabaxtani fala tasalani an shay'in, danga may topp te bul ma laaj dara. Musaa ne ko danaa la topp ànd ak muñ, ànd ak patience, ba noppi nag du ma moy sa ndigal, du ma moy sa ndigal. Ilmu laduni boobu suñu borom xamal ko moo waraloon loolu. Kon ilmu laduni googu lu am solo la. Te kon sëñ bi nag moom la wax ne fii moom ilmu laduni googee mi ngi jógee ci mbambulaanuk sun borom mi xam lépp, dañ kumpa ci lépp. Kon alfaydu ci sufiyank yi mooy almaxrifatul laduniya, nga xam day nekk direct diggante jaam bi ak boromam, du nekk taqlid, du nekk ci ak roy. Ilmu laduniya Googu yonent bi am na ci loxo kenn amu ko, kenn kenn amu ci, ginnaaw ko Sëriñ Tuubaa doon ko ca. Kon baatu diraayati min faydi rabbiyal alim mi ngi noonu. Kon gis nga sax diraayati faydu madinatul ulum muy junju kon mbambalaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci wàllu ilmu nabawi, xam-xam bi nga xam ne xam-xamu nubuwa la. Faydu madinatul ulum, faydu boobu bu ñaareel bi, xam nga faydu bi moom directement ci sun borom la mi alim. Faydu bi ci def nag ci riwaayati mbambulaan goo xam ne mi ngi jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy madinatul ulum. Ana madinatul ulum wa aliyu baabuha, man maay dëkkub xam-xam, aliyu mooy buntu ba. Kon faydu bu ñaareel ba moom dafay. Kon ñaari faydu yi ñëw ci bayit bi, bii ci Yàlla la jógee, bii nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy faydu bi nga xam ne mi ngi koy tànqee ci riwaayaam. Kon te lool sax faydu boobu day jógee ci directement ci xam-xamub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu rotee ci hadis ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Kon fii faydu gi ñaareel gi mi ngi jógee ci al ilmul muhammadiya, nga xam ne moom itam faydun ilahi mustamirun, mbambulaan la moom itam gu jógee ci Yàlla gu continuer, gu jeex du jeex mukk. Moom la sëñ bi nag di wane ne riwaayam foofu la koy jëlee. Wa huwa allati yatimmu naqluhu xibra Shaykh al Xadim kama yadharu fil bayt. Kon faydu googu infitaax la alallahi, may sun borom gu dul gu amul dayo ci xam-xam, ci yërmaande. Kon ni'matun ilaahi la moom faydu googu nga xam ne diraaye Sëñ Tuubaa ci foofa lay sooxe, foofa la jóge. Kon kay faydu du kamiya rek, waaye ba tey dafay tegtale nawiyatul xataa yi, nga xam ne mbambu laal la gu jóge ci sun borom gu amul limite, amul nuñ guñ mënta peese, guñ mënta nat, mu jógee ci yërmaande sun borom ak xam-xamam boobu nga xam ne sun borom moo koy xamal ku ko soob. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Nga xam ne ni ko sëñ bi waxee xataa un xaas la, Yàlla di ko jox ñi ragal Yàlla ak ñi nga xam ne am nañ waajtaayu ruux ngir tertu faydu googu. Nga xam ne ilmun laduniya yaati min Allahi mubasharatan. Kon diraayam ci faydu sun borom googu la jógee. Kon ñu mën a déggee ci baatu ci bayit wi ne xam-xam dëgg-dëgg du effort doomu aadama de, ca ngay tàmbalee nag, waaye nag xam-xam mbamb laan la gu jóge ci Yàlla di wàcc ci xol bu laab. Bu ko defee nag mu traduire ci ay jëf. Su ko defee nag tuxal xam-xam boobu moom itam ci borom dégg gu xóot jëmee ko ci ñeneen ñi. Loolu mooy maanaa baydu rek. Kon alfaydu ka masdarin lil ilhaami ruux yi, nga xam ne ilham la bu sun borom di def, du xam-xam kese kese kese, waaye ilham ruuxiya la gu xóot. Faydu ilaahi googu bu ñëwee ci ki gëm Yàlla, du xam rek, du dégg, du am ak dégg rek, waaye xam-xam boobu dafay dem ci xalaatam, pénétrer ko ba àgg ci ruuxam, jox ko assalaamu daaxili, jox ko jàmm joo xam ne ni ci biiram la, paix extérieur ak gëm Yàlla gu xóot. Nga xam ne loolu ku jege Yàlla, jege boromam moo ko man. Su ko defee nag mbambulaanu xam-xam googu, mbambulaanu diraaye googu di rot ci xolub sëñ bi, Mu mujj nekk jus an min kayaanihi daaxil. Su ko defee nag moo waral diraaye boobu doon leer goo xam ne nag mooy leeral xol bi, leeral jamono ji, leeral sax époque bi mu nekkoon. Wa bi yuniiru kalkalil muhaasir, ci nga xam ne àddina daf sëñ bi daf fekkoon àddina lëndëm, waaye bi mu ñëwee leer ak diraaye googu moo tax àddina leer naññi. Kon alfaydu ka ilhaamin aqli wa xissi yi. Kon diraaye googu mi ngi jógee ci faydu laahi, nga xam ne ilhaamun aqli la di jóge ci Yàlla, nga xam ne dafay jéggi xalaatu doomu aadama, nga xam ne diggante xel mi ak xol bi yëpp lay jàpp leeral ko. Bu ko defee nag mu dem ci xol bi dugal fa ak dégg, mu dem ca xel ma dugal fa ak dégg, dem ci xol ba dugal fa leer. Kon baatub faydu bi dafa ëmb fii tayaatihil xayawiyya. Moom du exprimé wu di wax xaalisu sukkoon waxtu dal, waaye yëngatu bu continue, bu dappatewu di ñëw ci ak bari. Nga xam ne faydu boobu dafay wane al istimraariya, continuité ci relation bi dox diggante jaam bi ak boromam. Waxtu wu ne suñ borom di ko dolli diraaya muy jógee ci faydullahi gi nga xam ne mbàmmulaan la gu amul app, amul dayo, amul fu mu tàmbale, amul fu mu yem. Jaam di ci tànk lu bare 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 ba mel ne am yool. Gis ngeen ne inondation bu amee na ndox moom di ñëwee. Te nag faydul ilaahi di ñëw rek benn yoon de, waaye day continuer di ñëw ci bari. Du ak gonde ko ci xam re, waaye moom xam-xam bu sax la, du taxaw. Li fekk jaam bi mi ngi am connexion ak boromam, mi ngi continuer loolu di am. Moo tax sëñ bi indi baatu faydu, indiwul baatu ata wala minha, di wane bariwaay bi, di wane continuité bi. Moo tax mu indi, sëñ bi tànn baatu faydu. Gis nga bayit wii, bayit wu ci ne sëñ bi tànn ko, sëñ bi indi ko par hasard, da koo indi ngir baat bi la soxla, moo dëppoog li mu bëgg taabiir, moo dëppoog li mu bëgg a leeral. Bu ko neex mu ne min xataay wala min xat, waaye indiwul loolu, baatu faydu la indi. Nga xam ne joxe gu continuer la, joxe gu continuer la, joxe gu dul faydu goo xam du taxaw. Nga xam ne waxtu wu ne sëñ bi mi ngi nekk ci fayd mustamir, te mooy mayu Yàlla gi nga xam ne dafa jéggi capacité doomu aadama. Kon loolu mooy faydu gu njëkk gi. Bu dee faydu gu ñaareel bi nag, fa inna, bu dee faydu ñaareel bi nag hinda Cheikh al Xadim, dafay lënkaloo directement ak ulumu nubuwiya, ni yonent bi ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Faydu boobu mooy xam-xam bi nga xam ne moom la yonent bi indi jëlee ko ci suñu borom, te war koo jëmee ci xeetam wi, nga xam ne mooy junju al ulumul muhammadiya mi nga xam ne dafay mbambulaan ci jullit ñi, jaaree ko ci sëriñ mot sëriñ wala jàngalekat wala ab yarekat bu mot sëkk boo xam dafa am jokkaloo ci leeru nubuwa gi. Googu mooy faydu ñaareel gi. Moom sax mën nañ ci bañ a xóotal ba agsi ci baatu faydu madinatil ulum. Kon diraayati min faydi rabbiyal alim, nga xam ne nit ki pour mu am ko faaw mu sore poñetam àddina bi, faaw mu selal ak jaamam yàllam, jaamu yàllam.
Faw mu préparé istihdaad ngir mën a tertu leer googu nga xam ne dafay mbambalaan jóge ci Yàlla. Nit ki ngir mu mën a àgg ca faydu boobu, faaw mu wakkirlu ci Yàlla. Loo gën a joyal sa mbir ci Yàlla, mu gën a bari faydu bi di gën a puus, di ñëw, di dem ci xel mi, di dem ci ruux yi. Faydu boobu day jox nit ki paix intérieur, jox ko dal. Xam-xam boobu di xam-xamum diraaya, kum nekk ci yow, faaw nga am as-sakinatu, faaw nga am xel, bakkan bu dal, ñu far say stress, far say njàqare. Kon faydu bi lu yaatu la. Kon faydu bi fii mayuk sunu borom gi ak mbàmmulaan gi ni muy continuer, moo xam xam-xam la, moo xam yërmaane la, moo xam leer la, moo xam ruuxaaniya la, lu ci ne lu amul àpp la, luy continuer la, luy soxla, luy saxla ci dafuq, ci tadafuq te du dog, di jóge nag ci Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp. Su agsee nag dundal xol bi, dundal xel mi, ba noppi nag laabal ruux gi, ruux gi set wecc, nga am dégg gu xóot. Moo tax diraayati min faydi rabbi lu fees dell la. Kon min faydi rabbi ay min ilmun la duniya bi nga xam ne moom la Yàlla di jox ñi farlu, ñu góorgóorlu ci topp Yàlla ak ci jaamu Yàlla. Lu ci waay gën a jege Yàlla, ëpp la ci, ëpp la ci. Kon xam-xam dëgg-dëgg ak raxma dëgg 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 mi ngi jógee ci min faydi ilahi te du dog ba mukk. Kon alfaydu luxatan mooy assayalaanu wal imtila wa siyaada, lu mel ne lu inondé ñëw ci bari, wala lu fees dell bay tuuru, wala lu ak yokk. Waaye bu ñu ko waxee, ñu ngi ci jublu al ataul xasir, waaw, lu bari loo xam ne du dog ba mukk. Bu dee ci sufiyanke yi ñu di ko wax, di ci jublu ak nuurul ilahi ak xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla di jox ku ko soob ci jaamam mi te jox ko Seexul Xadim, nga xam ne du wàññiku, du am doy, du am ab. Kon riwaayati min faydi rabbi al alim, diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatil ulum mi ngi noonu. Kon diraaye googu xibbatun ilahiya la. Sëñ bi ne diraayati min faydi rabbi al alim. Waaye riwaayam nag, riwaayam moom itam mi ngi jógee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon faydu mi mooy asayalaan ak xasaara, xasaara lu fees luy puus, may gu yaatu gu continuer, di junj alxataul ilahiya xayril mahdud, nga xam ne leer la, xikma la gu Yàlla di jox ku ko soob, di jóge ci saatul ilahiya jëm ci xel yi, jëm ci xol yi. Allahu akbar. Kon alfaydu israaqu ruux yi ak maxrifatul laduni gi Yàlla di jox jaamam yu sellal yi la, di xewlul ilaahi gi nga xam ne du dog. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatul ulum. Kon baat baamu gim baamu faydu gi, kon day wane ne may gu saxla, mbambalaan gu saxla. Kon sëñ bi nee na sama diraaya, sama xam-xamu diraaya, sama Diraaya mi ngi balloo, mi ngi jóge ci mbambulaan. Te xam ngeen ne mbambulaan nag mooy lu bari loo xam ne kenn mënu ko téye, kenn mënu ko takk, kenn mënu ko pëse, kenn xamul nu mu toll, te doon loo xam ne du dog ba mukk. Moo tax Cheikhul Xadim leeri saa borom yi, ngëneelam yi, mayam yi, xam-xamam yi, waxtu wu ne day dotti ko ci moom, di sotte ko ne taw, ne waame, ne géej gu dagg noonu muy poussé di dem, nga xam ne kenn mënu koo téye. Noonu la diraayaam di balloo di jóge ci faydu boromam. Kon diraayati min faydi rabbi al alim. Kon nag mën nañoo yem fii ginnaaw bañ xamle faydu. Kon diraaye Sëñ Tuubaa lu rëy la, lu màgga la, lu kenn munta takk la, lu kenn xamul lu mu toll la, ndax bi nga jógee min faydi rabbi al alim. Kon Yàlla nañu Yàlla tànqal ci diraayam boobu moom Cheikhul Xadim la yeyoog ñun, ndax lam ci attan kenn attanu ko. Waaye Yàlla nañ ci tànqal, Yàlla nañ ci tànqal as kooku, Yàlla nañ ci tànqal as kooku. Te waxtu wu ne sunu borom dina tëbb ci diraayam googu, nu ànd ak moom nag mu di ko tànkee ci min faydi rabbihil alim, dina ko sotti ci sunu kaw. Yàlla nu Yàlla defal as toq as toq ci xam sëñ bi, ndax xam ko léppam faat na. Waaye Yàlla nañ ci xam as toq, Yàlla nañ ci mos ak guux. Kon sunu lépp defaru àddina ak àllaxira. Te waxtu wu ne, saa su ne, nañ koy gën a bëgg, di ko gën a sopp, di ko gën a topp, ndax bëgg ko mooy bëgg rasulullahi, topp ko mooy topp rasulullahi, sopp ko mooy topp rasulullahi. Te sopp rasulullahi ak topp ko mooy sopp Yàlla, mooy topp ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.